Auzu billahi mina sheytaani rajim. Ginnaaw bi nu sante Yàlla sunu boroom, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñuy gërëm Sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, ñaanal borom Touba Sëriñ Muntaxa Mbàkke ibnu Sëriñ Basiiru, sunu borom gën ko fee yàggal lool te may ko wér. Waaye naka noonu lañ koy ñaanale Sëriñ Moustapha Fall Amdi Moodu Mbenda, xalifatu maam Cheikh Ibrahima Fall. Yàlla na leen fi Yàlla yàggal lool te may leen ak wér. Naal yi ñu naalal lislaam yépp ñu yeggale ko ba naal yeneen, waaye lépp ñu ànd kook ñoom bi barakati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, barkeb Sëriñ Saaliw. Mu mel ni bu ñu gisee jataay bi, nañ leen ko waxe woon rek, noonu la ñuy delloo siwaat. Mooy ndigal moo jóge ci ku tedd, waaye ñëw ci barab bu tedd. Ndigal moo jóge ci Sëriñ Muntaxa Mbàkke ibnu Sëriñ Basiiru, jaar ci Sëriñ Abdou Samad Mbàkke moom Sëriñ Sohaybu, waaye ñëw ci Cheikh Mourtala Lo mi nga xam ne moo jiite jumaay Sëriñ Touba ji nekk ci Parcelles ci unité 7, ngir ñu war koo ubbi àjjuma ji njëkk ci weeru tabaski gi, mu doon àjjuma ji ñu jublu. Ñu ñaan Yàlla na nu ci Yàlla yeggale ak jàmm. Waaye nag ginnaaw mbooloo mi teew na, dañuy jox Sëriñ Mbay Wilaan mi nga xamante ni bi mooy wax ci turu daayira yi nekk ci Parcelles ak daara yi, ngir woote bi gën a matale te yaatu. Waaye barab bi daal ñi nga xam ne baratub jullit yépp la, rawatina nag taalibe Sëriñ Touba yi. Kon Sëriñ Babacar, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, bu ngeen gisee jotaay bu sell bii ci biir jumaa ji, ngeen xam ne am na lu ñu bokk ñun ñëpp ànd di ko waajal. Mu jógee ko ci ndigal, muy ndigalu Seex Muhammadu Muntaxa Basiiru, ngir ñu war a ubbi jumaa ji àjjuma ji ñu jëm, muy àjjuma ju njëkk ci weeru tabaski wi. Ñoo ngi sàkku sa teewaay ci bis bi, rawatina nag mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom la ñu séqal, ñu bokk nekk ci gox bi, bokki tamit séq ak ñoom liggéeyub Sëñ Tuubaa bi, muy daara yi ak fédération yi, mbooleem lu ko dalee fii ci unité 7 ba unité 1, dalee ko fii ci unité 7 ba unité 26, mbooleem kuréel yi nga xam ne ñoo fi bokk nekk di ànd di yëngatu ci diine, di yëngatu ci sëriñ bi, ñoo ngi leen di woo ci bis boobu, di sàkku ci ñoom ànd kook ñoom nam gën a rafetee. Di ko yëgali tamit mbooleem waa ahlu diiwaanu xasida ñi nga xamante ni ñoo seq liggéeyub Sëñ Tuubaa bu sell boobu, te fii ci Ndakaaru Baye Alioune Diop xidma jiite liggéey boobu, ak Sëriñ Yirim Aaw ak Sëriñ Koso Sëy ak mbooleem ñi nga xamante ni mooy waa diwaan bi nga xam ne ñoo bokk woo ci ubbite jumaa ji ñuy amal fii ci unité 7 ci gannaaw kër Cheikh Mouhamadou Mourtala Mbacké. Kon loolu moo waral jotaay bii, di ñaan suñu borom ñu àgg ci ak jàmm ak salaam. Lañ cay sàkku ak lañ ca bëgg lépp, Yàlla nañu Yàlla suñu borom dimbali ba ñu amee ko noonu, amee ko ni ko sëriñ bi bëggee. Lañ ca bëgg it Yàlla defal ñu ko insha Allah. Asalaamualeykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, jërëjëf Baye Mourtala, bismillah.
Limatu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bu ngeen déggee ñuy wax nag, ñoo ngi waxee fii ci unité 7 ci jumaay Seyxul Xadim yi nga xam ne moom lañ bëgg a inauguré ci ajuma bii nu jëm incha allah, di tolloog benn fan wala ñaari fan ci weeru tabaski wi. Ñi ciy woo nag mbokki jullit yëpp, di ci jiital maanaam léegi kilifa yi nga xamante ni kilifay diine yi ak kilifay aada yi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo. Di woo Sëriñ Modou Guèye bu Parcelles, ñu ngi koy woo ci ubbitali, di ci woo Sëriñ Cheikh Guèye, di ci woo Sëriñ Omar Lo, Sëriñ Mamoun Mbacké nga xam ne mu ngi dëkk bi di doomi Sëriñ Fallou, moom lañu ñu ngi tuub, moom lañ waroon a jëkkee tudd turam, waaye ñu koy woo. Ginnaaw bu woo boobu nag ñu ngi woo Sëriñ Mbacke yu fay, Mbacke yu fay moom nag moom la ñuy wooteel, ndax moom woote bii moo ko war a woote, ndax ginnaaw jumaa ji nga xam ne mooy jumaa ji nga xam ne mooy mbégum Sëñ Tuubaa di malooreem ci kon jëpp jumaa ji fi nekk te jumaay murit ci ginnaawam lay topp. Kon léegi bu ñuy woote ñun ñu ngi woote ci baatam, ñu ngi ko ciy woo bu baax a baax a baax. Di woo tamit Sëriñ Bachirou Lo mi nga xam ne mooy imaamu Masalik, di woo sëriñ Xaadim Lo, di woo mboolem imaam yi dégg nga, ak mboolem maanaam léegi association yi nga xam te ni ñooy association imaam yi nga xam ne ñoo nekk ci gox bi. Di woo tamit ginnaaw bu loolu ñu ngi woo préfet Jokkel Ngom, ñu ngi koy woo, di woo maire bu Parcelle Djamil Sané, ñu ngi koy woo bu baax a baax, di woo tamit Saliou Kassé, chef de quartier bu unité 7, di ci woo tamit mboolem maanaam kilifa yi nga xam ne ñoo nekk biir unité 7, imaam yëpp ak imaam yàdd ak ñi nga xam ne ñooy imaam yi fi nekk yëpp, ñu ngi leen di woo di leen xaar ci bis boobu, ndax bis bi seen bis la. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Di sant bu baax ci jotaay ji ñu def fii ci jumaay Seexul Xadim gi ci unité 7, fekk fi sëriñ Mourtada Lo ak mbooleem jëwriñ yi ñu fi fekk yëpp. Xam naa kàddu gii may waxee nag dama koy waxee ci kàddu ëxlu xasida Parcelle, siège bi nekk Kër Soxna May, ñoo fekk fi sëriñ Mbay Wilaan nga xam ne moo jiite ëxlu xasida bi nekk unité 1 ba unité 7 fii, at mbooleem sëriñ Ismaak, mbooleem mbokki taalibe yi ñu fi fekk ñëpp. Ñuy woo ñëpp rek ci bis bi, di leen xamal ne benn la ci barabub Seexul Xadim yi, ñu fas yéene koo ubbi, ñu bàyyi ko xel bu baax. Suñ borom def ko mu dëppoog le 1er juillet lay doon incha allah, muy àjjuma bii ñu dëgmal. Kon nag naka ñëpp bàyyi xel. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
Kàddu yi am na solo lool te mat. Serigne Ibrahima, bismillah.
Di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yëpp yi nga xam ne ñu ngi ci réew mi. Comme ni ñu ko waxee, programme bi ci suba si dañ koy tàmbali ci njàngum xasida ak ci wàllu durus ak ci njàngum alxuraan. Su ko defee bu ñu demee nag ba nga xam ne li ko tàmbali 9 heures ba midi, ci loolu la ñuy nekk. Bu midi xasee ba jot nag, su boobaa nag dañ koy def comme ni jumaa yëpp di def rek. Su boobaa dañuy teg kasetu alxuraan yi, maanaam ci wàllu tajwid. Su ko defee kii bayaan ñëw bayaan, su bayaan ba pare nag imaam ñëw xutba, ñu julli. Kon bis bi noonu la taxawoon jumaa ji nga xam ne jumaa ji ñu ngi ko soloon, sëñ Mourtala Mbàkke moo tegoon xeer bi 1995, ànd kook ay mag yi nga xam ne ñu ngi fi woon, ñu leen di ñaanalaale ci bis bi. Su ko defee ñu jiital ci sëñ Touba Lay, sëñ Abdou Karim Seck ak Baye Guèye Lassana Diop ak sëriñ Cheikh Diom ak sëriñ Abdoulaye Guèye ak Duudu Mbodj, Saliou Niass, Badou Faye, Yoro Sow, Babou Faye, Serigne Diop, Sidi Sène, Mohamed Salif, Salif Diémé, Abou Sow ak monsieur Faye ak Baye Ndongo Thiam. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal ci bis boobu nga xam ne ñoom ñooy suñuy waajur te ñoo ko taxawoon, ak Serigne Ousseynou Mbaye.
Waaw. Xamante ne bii mooy jumaay Seexul Xaddim ji nekk ci Parcelle ci unité 7, ñu woo ci mbokki jullit yëpp. Waaye loolu nag buñ ko déggee day mel ni waa unité 7 ñoo am tawféex googu. Kon waa unité 7 ñi ngi ci woo ñëpp, góor ñi rawatina ndaw ñi nga xamante ne bii ñoom la sunu borom def ñu di ay jullit te war a taxawe liggéey bi. Kon képp koo xamante ne bii yaa ngi dëkk ci koñ bi wala nga dëkk Parcelle, liggéey bi sab liggéey la, koo ci séen rek mu ciy wax wala mu ciy jëf, yéen lay jàppale. Kon nag ñu góorgóorlu ko bu baax, sàmmal ko suñu bopp ngir niñ ko bëggee ñu mën koo am. Ndigal li nag wax dëgg yàlla mi ngi jóge ci barab bu tedd, waaye jóge ci ku tedd muy Serigne Touba, Serigne Mountakha Mbacké ibnu Serigne Bassirou. Bi muy joxe ndigal li it joxaat nañu ay sijaada yoo xamante ne bii nee na barkeeloo na ko ci jumaa ji ngir ñu tàmbalee ko. Kon nag ndigal loolu moom lañ leen di bàyyee rek, bu ko defee ngeen teewlu ko te xam ne loolu mooy tëjteel woote bi. Jërë ngeen jëf.
Jox na may bis bi jëkk ci weeru Tabaski ma gis dégg naa ko.